Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Ah, wala lan la, wala day liggéey liggéey guddi.
Cey lu bi.
Ah, wala day jaay dorog. Ah, wala il faut mu taal ñu carte gi tamit.
D'accord, léegi Rangou.
Waaw kay, waaw.
Lan la ci yooyu noonu li la may wax, lan ngay liggéey actuellement?
Mbay, si yi mu wax noonu yëpp, mën naa ne du ci benn. Mbay, si yi nga wax noonu. Maa ngi liggéey sama liggéey. Dama ne liggéey bi bu soxla woon pub. Am na lu bari peut-être nit ñaa ngi koy jënd te xamuñu ne lii ñuy jënd Rangoo ko moom.
Ok.
Am na ñuy dugg
Ci ban côté la, esthétique wala beauté wala alimentaire?
Si côté yëpp Non, si côté yëpp la. Parce que boo seetluwee, dama ne leen man bëgguma wax li may def. Parce que sénégalais yi dafa am lu ma liir ci ñoom. Rangu laa tudd tamit, dama yàgg ak ñoom. Xam naa li ci business. Dama ne la gerte gi, boo leen waxee gerte Rangu la, ñoom ñëpp mun nañoo daw ñëw xool si tey. Mais suba duma ci gis kenn. Léegi nag je préfère nëbb sama tur. Defal pub, même bu fekkee loolu maa ko moom, def pub comme ne yow laa koy defal. Ku bëgg na ñëw jënd, su boobaa duñu xam kan la. Loolooy gën a simple ci ñoom que ñuy xam ne que lii Rangu moo ko moom. Parce que li may liggéey tamit, bu waxta bu dëgg rek neexee, intéressé wul kenn, man rek la intéressé. Du moment où que maa ngi bien, tàllal lu ma kenn loxo ne may ma wala yalwaanu ma kenn. Maa ngi defar sama life.
Yves, pourquoi muy liggéey, ah, ne liggéey bi da siy def ko?
Waaw, mais loolu man maa ko choisir.
Parce que dañ koo teg bët.
Teg bët bi la, teg bët bi.
Su nekkee da ngay jaay, di nga soxla ku jaay.
Tëgguma fi ay soirée ba ngeen yëg ko. Lan la ñu def? Du dañ maa pexeel ba ñëw fekk ma fa ma
Léegi soirée
Parce que soirée bi baaxul, diine da koo xaraamal.
toog jàpp Waaw, soirée bi baaxul, leneen lu ma fi tegaat ñu ni baaxul. Léegi nag dama koy teg
Su nekkee ay jaay
Léegi soirée boobu noonu.
Waaw.
Soirée bi nee nañu.
Waaw.
Juste da nga doon créer benn coow rek. Mais loolu xalaatoo ko woon def quoi.
Non, soirée bi, soirée privée bi yàgg naa ko def.
Ok.
Yàgg naa.
Mais Sénégal, xam nga boo nee privé rek, xel yi day mbalax.
Non. Coow loolu noonu si amoon. Man xamoon naa ni dina am, mais pas comme ni mu amee. Maanaam daf ma ëpp doole. Mais man mi photo wu ba bind sama affiche ba dugal. Xam naa bu baax Li ma doon def.
li nga doon def.
Xam naa Soirée privée yàgg na fi.
Et puis soirée privée yàgg na Sénégal. Mais Sénégal li ñu koy xalaatee.
Là ñun ñu ngi soirée privée. Fii ku fi duggul mënul wax lan lañ fiy def. Non, dañuy waxante dëgg, c'est-à-dire soirée privée nit ñi ñooy jël tur bi réyal ko. Mais soirée privée, man ba léegi su ma amee envie organiser soirée privée, dama koy def, parce que man maay xool ak ñi ma wóolu, quelques personnes, kaay leen ñu toog ñu béggee, in a way la vie continue.
Wuy ma.
Waxal.
Taxawal, daa am ñoo xamante ne dañ ne caga nga. Xam nga wala dañ ne Rangu caga la.
Nga ne Eh.
Xam nga day jaay loolu. Xam nga li ma la Dama bëgg na nga tontu leen.
Gis nga, boo ma waxatee caga, déglul rek. Boo ma waxatee caga, ma dellu ca Dakar ga. Ba ma nag.
Non, mais waxal ak sénégalais yi lan nga dañ ne. soo ko waxul
Non, amul lan nga.
Mais Mbaye, ki expliqué na lan la.
Dañ ne soo ko waxul Waaw, dañ ne soo waxul li ngay liggéey, Rangu kon caga la.
Waaw.
Pourquoi ñuy wax loolu?
Ku ma ci wax caga ku ne man ak sa yaay jaayandoo.
Ah.
Mais pour dire vrai.
Mais loolu ñuy wax, nee nañ nga leeral leen.
Déglul rek ma wax Non. Xam nga dama ni leen.
Mais Mbaye, yow kii expliqué na li muy def.
Moom nee na du wax
créé na ay liggéey, mais du wax parce que day bañ moom coow turam. Xëy na su ko waxee ne lii lay liggéey, nit ñi dañuy dem xëy xool loolu.
Après saboté ko.
Après saboté ko wala pare ci agressé nañ ko fi.
Non, Yves. Yves, kii fii gis
Turam moo ànd ak coow quoi.
Jàpp nañ ma Mais def nañ ma fi lépp, agressé nañ ma
Kon da nga jàpp ne da nga jàpp ne actuellement sa vie dafa nekk en danger.
Non. Waaw.
Man mun naa wax benn côté waay. Parce que léegi nekkatuma comme Rangu bi doon xëy dem doxi Sandaga def lu ko neex. Ndax léegi peut-être mun naa ni sant Yàlla, fu ma romb amul fu may jàll te duñ ñema Rangu. Kaa ñu photo wala kaa ñu vidéo. Moo xam suñu koñ ba fa ma jëm. Fu ma jaar di nga gis même bu dee ñaar wala ñett, Rangu yow la, kaa ñu photo wu. Kon am na lu ma Yàlla may. Te kilifa laa ci biir dëkk bi.
Diwa ngi ne dem du Yàlla du ñëpp la koy defal de.
Parce que defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw loo xamante ne nii Non, danga may defuma fi lu ñaaw, waxuma fi lu ñaaw loo xamante ni dama war di romb ñu naan kee caga la, caga boo xamante ni amuñu ci preuve.
Xel dëgg nañ pare nañu.
Man dama bëggati kuy taxaw naan caga la na indaale ay preuve am. Wala mu delluwaat biir néegam, xoolaat boppam, xool li may wax, bu doon yaayam la wala raqam, ba xam dina ko ko wax.
Parce que quoi qu'on puisse dire, ñu ngi fiy jiiñ loolu yëpp, ñu ngi tudd ay tour ci seen ginnaaw wala di génne ay photo wala di génne vidéo, mais ba tey Rangu gisuñu ay photo.
Gisuñu dara. Dara lañ gisul. Dara lañ gisul. D'accord, alors.
Kenn gisul sama dara, li ma bëgg ñu gis ko la ñu gis.
Rangu, yaa ngi ci ay projet lan la?
Léegi am na question ma
Chérie.
Lii lan la nii?
Yooyu dafa garaaw.
Ongle.
Vas-y.
Ah, dafa am koo xam dafa ma pose ne ma boo ma ko laajalul baalu ma la ko. Mu ne ma naka ngay def pour chaque jour ngay am lii quoi, ngay defar ni muy mel nii.
Muy Waaw, parce que aytu moo ma koy defaral, koo xamante ne nii moom aytu dama lay nuyu yow moom samay ongle moom yaa ma gën a xam.
Chaque jour muy nice nii quoi,
Ongle yi dama ko bëgg parce que dafa ne xam nga jigéen da nga war a am tuuti feeling booy wax ñuy gis.
Te du ñàkk des fois, xam nga rek, nga nekk ak benn Modou wala Ibrahima boo xam ne di nga am envie jàpp baar bi et puis la vie Waaw, jàpp baar bi lay doon rek, loolu du dara.
Defaatal mu xool, defaatal. Moom daa mel ni bëgg na loolu Démonstration bi dama ngi taxaw rek.
Waaw, mbay ngay nelaw de.
Daa mel ni bëgg na boobu.
Ah ouais, léegi Rangu nag star la quoi. Non, star la. Parce que Rangu bu taxaw rek star la. Kenn du ne kii kan la. Fexe na ba am benn dégagement bu muy créer, fexe ba am lu muy créer. Maintenant léegi, dernière question bi léegi. Nee nañu ban kilifa nga nekkal ci réew mi? Ma dóor la ko rek, delluwaat ca place ba.
Boobu baa ngi noonu métti tët.
Ban kilifa?
Non, xam nga xale laa nag, teg ci dama tooy. Waaw, am na ku ma nekkal, mais duma ko wax.
Mais kilifa la bu
Fan la nekk?
Non.
Kilifa diine la wala kilifa aada la wala Footballeur la wala politicien la.
Wala footballeur la.
Maanaam jox ñu catégorie.
Non, Politique bi moo xam naa ci lay gën a jege.
Non, je ne sais pas, mais am na ku ma nekkal, ñoo ngi dund, ñu ngi suñu
Nit ku siiw la wala ku siiw?
Bu ko
Xaw ma, je ne sais pas, mënuma si leeralal dara.
Waaw, dañ jox benn indice.
Non, nañ bàyyi mu
Actuellement Rangu, yaa ngi en projet de mariage, waaw wala déet?
Non, pour le moment moom ay waxu mariage moom duggaguma ci, bis bu jotee.
Mais xanaa bëggante woo waa ji?
Non, bëggante nañu, mais
Waaw, léegi bu fekkee bëggante ngeen, bëgg nga ko, mu bëgg la, mën ngeen nekk projet de mariage, non?
Mais lu jot rek ak temps.
Waaw, mais est-ce que xam nga ne bu fekkoon man maa lay seetaan doon góor, booy ñëw ma lay fase?
parce que am na Non, mais bul wax loolu.
Parce que si vous vous aimez, war nga mën a nekk.
Est-ce que moom Est-ce que moom mos dama wax waxu dama lay takk?
Waaw, mais mën na nekk ci xelam.
Bokk.
Ok.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.